Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amitu man yaxsimuni mina darar min kulli seytaane wa jinnin wa bashar. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Wante nuyoo bi ak ziar bi nag dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, di ko ziar bu baax a baax Mbacké Balla, te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb borom Touba, barkeb Serigne Bassirou borom mbég mbég taar mi. Naka noonu itam dañuy ziare Serigne Amdi mu Serigne Modou Menda Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram, te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb borom Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjar yoon wi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ne ñu ngi fii ci Touba Mbacké di màggalu Serigne Touba bi nga xamante ne ci atum 2022 mi nga xamante ne mbooloo jóge ne fu ne ñëw wuy si woote Serigne Touba gi. Kaa leen sant la ma Yàlla ci bis bi. Mu mel ne nag ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi nga xamante ne mooy résidence Cheikhul Khadim. Ngeen di ànd ak ñi nga xamante ne ñooy waa Magal TV. Magal TV nag yor communication comité d'organisation bu Grand Magal de Touba. Ñu nekk fii ci kër Serigne Touba gi nga xam ne lépp loo xamante ne rek communication màggal gi la rek, Magal TV moo ko yor. Waaye mel tey jii dañoo ñëwoon seet si ñi nga xamante ne mooy waa wilaya, daayira wilaya nag nekk fii ci résidence bi, yor li nga xamante ne mooy lépp luy benn loo xamante ne rek moo jëm fii ci kër Sëñ Touba gi, fii ci résidence bi ak kër Sëñ Touba gi nga xamante ne moo nekk fee ci Daaru Marnaan. Mu mel ni waa wilaya ngi nii, ñu ngi nii nekk ci benn yi di mbooloo mu takku, mbooloo mu nosu boo xamante ne dañoo jug képp rek ngir liggéeyal Sëñ Touba. Di ziar ñëpp, di ziar waa Magal TV. Su ma ci jiitalee ki nga xamante ne rek moo nekk ci bopp ba, Sëñ Ahmadou Gueye Ndiaye, nuyu naa mboolem koo xamante ne rek mi ngi ci biir Magal TV. Kon xam naa dañuy fexe rek jokkoo ak ñi nga xamante ne mooy jëwriñu waañ wi, mu wax ñu li nga xamante ne noonu la liggéey bi tëddee ak li nga xamante ne mooy seen organisation ci mbirum liggéey bi, ndax ku xool li xam ne liggéey bu mucc ayib la, waaye liggéey bu jaar yoon la. Kon xam naa dañuy jëm gisante ak jëwriñ ji rek, mu wax ñu seen taxawaay ak naka lañ ko organiser ba liggéey bi mucc ayib. Ngeen ci ànd ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa ak Magal TV fii ba teere ci kër Sëñ Touba gi, muy résidence Cheikhul Khadim. Waaw, kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ba tey yéen a ngi ànd ak Magal TV, ñu nekk fii ci kër Sëñ Touba gi di résidence Cheikhul Khadim. Ñuy ànd ak daayira wilaya ba tey rek ak jëwriñ ji nga xam ne mooy Sëñ Basiru Ñaan. Ñu bëgg a dégg ko suñu micro, waxtaan ak moom, mu leeral ñu liggéey bi nga xamante ne moom lañ yor fii ci biir kër gi, ndax mel na ni daayira bu am solo la, macha Allah. Jàmbaari lislaam ji Sëriñ Mbàkke Soxna Lo sosoon ko, waaye duñ ci xuus, dañu koy bàyyi rek moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, mu daal di ñuy leeralal liggéey bi, commission ak sous commission ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci kër gi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kilifa yu baax yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci Magal TV, di sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di ko ñaan itam ak murid yëpp ak taalibe yëpp, Cheikh Ahmadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des mourides di Serigne Touba, sunu borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba naal yi mu naal, naalal ko Sëñ Touba, naalal ko lislaam yëpp àgg, nu ànd ko ak moom, te mu naal yeneen nag yu ëpp yi te yëpp àgg ci loxoom. Ñëpp yéene nañ ko ko ndax doxalinam ak gis-gisam bu sori ci liggéey Sëñ Touba ak jaamu Yàlla. Di ziyaare bu baax itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñëpp ñoo ñëw ci màggal gi ngir leeral rek ci nu mu gën a tënkoo ci li nga xam ne moo aju ci liggéey bi nga xam ne wilaya yi dañ koy taxawee ci màggal gi. Muy liggéey boo xam ne nag bu ñu yàgg a taxawe la. Nun nag lu jiitu sëriñ bi duñu jox kër gi ñu di ko yor, dafa fekkoon ñu bokkoon ci wilaya bi daan fi teew ay màggal yu baree bari, yore woon lii ñu yore ci liggéey bi mooy sous commission bi nga xam ne mooy def accueil, hébergement ak service, nga xam ne sunu mbokk, sunu kilifa yi nga xam ne mooy waa Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne ñoom noog ñoom ñoo bokk commission d'organisation, ndax commission d'organisation bi ci biir comité bi la bokk. Sëriñ Cheikh Marema Mbacke moom sëriñ Abdou Karim moom Cheikh Mouhamadou Lamine moom sëriñ Touba mooy waajuram, ànd ko ak sëriñ Mbacke Madina ak jëwriñ yi nga xam ne yëpp ñoom la sëriñ bi teg seen loxo, teg loxoom ci teg seen liggéey bi ci seen loxo. Waa Muxaddamatul Xidma noñ ko waxee, sëriñ Abdou Lahad Bousso Moutalib, sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno, sëriñ Abdou Lahad Bousso Masta, sëriñ Abdoulaye Diop, ñoom ñëpp rek kenn ku nekk dañooy toog xalaat ci ndigalul sëriñ bi ci liggéey bi ni mu war a doxee. Commission boobu nag ay sous commission seq ko, bii ma wax léegi accueil, hébergement et service. Loolu nun ak waa Muxaddamatul Xidma noo ko seq nun waa wilaaya. Ñoom ñoo xam kilifa yi diine yi fu ñu jógee, kañ la ñuy ñëw, Nu seenu lim di toll par délégation ak mbooloo mi yëpp, ñooy am seeni coordonnées, ñooy xamit néeg yi ñu leen di dalal. Ba loolu xasee am ba noppi nag, nun danañ nu wax ñu nekk fañ leen dalal, lim ba nañu toll, ngir teraanga ya fa war a jëm ci ay xéewal, moo xam bu dee ay ndékki la, wala ay xéewali añ la, wala ay xéewali reer la, wala yu mën a doon, wala yu ñuy naan, ñu man xam fu nekk ña fa nekk ak la yàlla ci ñoom ci màggal gi ci wàllu bernde. Ndax itam boo demoon ci kër taalibe yi rek fi mu toll nii, kenn ku nekk sa yitte mooy jàppale sëriñ bi ni mu ko waxee ci santle ko yàlla ci bis bi. Kon nag fii nga xam ne mooy kër sëñ Touba, nga xam ne bu fi sëñ Touba, te sëñ Touba ngi fi sax, mooy Cheikh Mamadou Mountakha, te mi ngi ci biir kër gi, ni mu bëggee ganam yooyu di gani sëñ Touba, ni mu bëggee ñu toppatoo ne leen, mooy kenn ku nekk la war a ñëw ci yow, lépp di ñëw ci yow ca waxtu wa nga xam ne ca nga ko soxlaa. Loolu nag ci la ñuy liggéey ba tax lépp loo xam ne ay gan la yu nekk fii ci kër gi wala ñu nekk Daarul Manaan ci résidence bi nekk foofu, la aju ca teraanga ya ak bernde ya ci loxol wilaaya lañ ko teg, ñu ànd ko Muxaddamatul Xidma. Gannaaw ñoom bu ñu teeroo gan ñi, tatagal leen, dalal leen, recensé leen ba xam ñenn ñu nekk fu ñu jóge ak fa ñu nekk. Sous commission yooyu nag, boobu ma wax ci la bokk, man boobu maay coordonnateur bi. Sous commission bi yore wàllu ak hébergement et service ci wilaya bi, maay coordonnateur bi. Am na sous commission boo xam ne moo yore intendance, mooy li ñu soxla bi ñu def, bi ñu defarloo budget ba ñu defar ko ba noppi, li ñu soxla woon ci jumtukaay dafa am commission intendance bu bokk ci comité bi boo xam ne léppam ci loxoom lay tege. Nun nag sous commission intendance bi nga xam ne moo bokk ci nun, lañ ñu war a jox ci ay xar, lañ ñu war a jox ci ay nag, lañ ñu war a jox ci boisson, fruits, ndox ak yeneen yi ci aju ak meew ak yooyu ak lépp loo xam ne aju na ci bernde, ñoom ñoo nooy bind ay bon jox leen ko, waaye nun dañ koy garder suñu bopp ci suñu biir commission. Waaw, kon am na sous commission boo xam ne itam mooy toppatoo lu jëm ci wàllu cérémonie officielle bi, muy maanaam bu ñu màggalee ba ci suba sa, ba njiitu réew mi yebal ñi muy yebal, ñu ànd kilifa yi fi nekkoon ci tarixa yi ak association islamique yi ak kilifa yi dëkk bi, ñu bokk teew ci kanam sëriñ bi ngir jàngataat bis bi ak sëñ bi tamit joxe message am ni mu ko baaxoo defee ci at mu jot. Am na sous commission sécurité itam ci wilaya bi, ndax am na ay takk der yu fi ne, waaye teewul ñun itam am na sunuy nit ñoo xam ne dañ leen tàggat ci maanaam wàllu sécurité, maanaam barab bu ay taalibe nekk wala ay kilifa ne fa, nañ koy saytoo ba ña fa war a dugg rek di fa dugg. Bu ngeen ñëwee fii ñu ne bisu màggal la, ngeen ñëw fii ne gan yaa ngi ci néeg yi, waaye du ngeen gis benn bruit, du ngeen gis dara, ndax dañ leen di teg ci sécurité ba kenn ku nekk mel ne yow sa biir kër nga ne, nekk fa ak say doom di leen jox ndigal ñuy def. Waaw, te tarixa yëpp a fi teew, association islamique yëpp ñoo fi teew. Kon loolu mooy sous commission yi nga xam ne moo aju ci. Am na sous commission it santé, ndax ci biir wilaya bi am na ñoo xam ne ay docteur lañ, ay médecin lañ, dañuy ñëw jaayanteeg sëñ Touba, ñoom itam indi ay garab ak comité bi li nga xam ne moom lay jàppee ci liggéey bi ci garab ci sunu membre yi nga xam ne dañoo nekk ci waañ yi wala ñu nekk ci résidence yi, ku ci am tolof tolof taxaw yu njëkk ya ñoom ñu mën koo def. Kon loolu mooy li ñu nu sant ci liggéey bi. Gis nañ ne nag bi mu tàmbalee ba léegi, xam ngeen ne màggaluk nawet la ñu dugg, la ñu nekk, te màggal gu jafe la, waaye teewut xamoon nañ ne màggal gi ci nawet lay ne, ndax ku xam ku doon calculer màggal gi bi at mi teroo rek da nga mën a xam ne ci diggante le 15 ak le 16 ci lay nekk septembre, te loolu mooy ñaari fan yi wax sattumbar wala ñetteelu fanu sattumbar. Kon xamoon nañ ne màggal gi moom ci nawet lay ne, teewut sunu matuwaay yëpp jël nañ ko ci même waañ yi fi ñuy toggee ay bâche da leen di tiim, maanaam duñ taal ci nu te ndax buñ ko amut, buñ demoon bay taw mënuñoo arrêté liggéey bi, te boo ubbee sa cin war a def mën ngaa am ndox mu la dolli ko moo xam ne bëggoo ko woon. Kon lépp sécuriser nañ ko. Fa ñuy dal ca wàññee itam fu ci ne wutal nañ leen ay dal yoo xam ne danañ fa mën a ne. Gan ñi fii ne nag, néeg yi ñu ne, sëñ bi dafa joxe ndigal ci ne kenn ku nekk lépp looy soxla na nga ko fekk sa néeg. Ay frigo bar la ñu am yoo xam ne saa yu ñu xëyee danañ seet la fa war a dugg ci ndox, la fa war a dugg ci boisson, la fa war a dugg ci fruit ak xeet yi nga xam ne moom la ñu mu xeet teraanga yoo xam ne mëneesu ko lim, bu ci ne la fa war a dugg ñu dugal ko fa. Nga xam ne gan dañuy wax ne wërta laaj, wërta soxla bay laaj, kon lépp daa war a nekk fi wetam, lu mu soxla rek mu jëlal boppam ci condition yu yooyu lañ leen teg. Am na sous commission boo xam ne restauration la yor, moo yor wàllu togg yi. Am nañ juróomi waañ yoo xam ne ñett yi ñu ngi fii biir Daaru Xuddus, benn bi mi ngi ci boori jàkki sëñ Saliou ji Cheikh Béthio tabax ci Janatu Mawa, benn bi mu ngi ci biir résidence Daaru Minam, Daaru Manaan. Résidence ba lañ leen di toggal lépp, Liñ leen di toggal lépp maanaam foofa lay bàyyi ko, ña leen di toggal ña nga foofa. Ñeneen waa ñi ci des li ñu togg fii lañ koy indi ngir ñu séddale ko ñi nekk ci kër gi, kilifa yi nekk ci kër gi, ak itam lenn ci nit ñi nga xam ne ay kuréel yoo xam ne dañoo ñëwoon ci liggéey ci màggal gi tey soxla ay ñam. Lu demee ne waa Ibadu Rahman dañuy ubbi benn cabinet boo xam ne dañ cay faj. Xam nga am na ay moo ñoo xam ne nii gone yi la ñuy gone yu réer yi la ñuy dajale. Ñu demee ne journaliste yi nga xam ne waxtu xéwlu da leen fekk ci dëkk bi, ci biir kër gi, muy fii wala Daaru Manaan, fu mu ci doon ñooña donte am nañ fu ñu leen dalal, am nañ dépense yu ñu leen joxeel, teewut bu leen añ wala reer wala ndékki fekkee ci kër gi ñu def seen liggéey, boobaa loolu ñoo leen koy warlu. Dañuy toog ne ñii nañ dem, noonu andi nañ fi plus de 500 personnes yoo xam ne dañ leen a séddale ci waañ yi ak kër gi ak Daaru Manaan. Appartement bii di appartement sëñ Mahamadan nga xam ne fi laa nekk, fii ne dafa am ay responsable yoo xam ne ñoom ñoo yore fii. Bu jëlee añ jotee ñoom ñooy xool néeg yi fi ne, néeg bu ne lañ fa war a yóbbu, waaye amu ci benn néeg boo xam ne dañ fa yóbbu lu néew ñaari ndab, donte ñetti nit fa ne, ndax buñ toggee ñeenti xeeti ñam yu bokkut wala ñett, foo ñu la ci ñaar wala ñett gën jaa néew. Am na réfectoire it bu ñu defar boo xam ne ca saalu sëñ Moussa Bassirou be am na ñoo xam ne ñoom ca réfectoire ba lañuy xewloo. Bu ñu ñëwee dañuy fekk ñu lal, teg fruit bi, teg boisson, teg ndox, teg raxasu yi, teg kuddu yi, teraanga yi macha allah, teg. Bu ko defee ku ñëw loola neex rek, xeeti ñam yi ñu togg yëpp ma nga fa, ku la neex yaay xool ndab la nga bëgg nga sukk ca. Firiwut ne diw laa àndal moom laay bokkal ndab, boo àndeek diw tey ngeen dem ca réfectoire ba xëy na bokku leen bëgg-bëgg ci nu yow taamu fi. Loolu it jur na gan ñi donte ñi ngi ci néeg yi duñ gisee sax daanaka, ndax ñu ngi néeg. Loolu jur na seeni waxtaan ci seen biir, ci bokk ñu bokk xewlu, dana tax ñoo xam ne xamante wuñu woon te ci gan ñi lañu bokk, ndax danañ ci xamante, jëlante ci ay coordonnées ba am lente ci loolu, ñoom ñoo nu ko seereel. Kon loolu itam ci liggéey bi, kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci leeral ci tënk rek ci wàllu liggéey bi.
Xanaa nga wax ñu rek daayira bi kañ la sosu ak boobaak léegi si ñaata at la toll?
Waaw, daayira bi moom sëñ Mbàkke mi ngi ko sos ci 1988. 88 la sosoon, la ñu sosoon wilaya bi. Bi mu ko sosee itam sëriñ Abdul Fatah mi nga xam ne mooy rakkam bokk ak moom lépp, moom la santoon mu saytu ko, defar texte yoo xam ne dana ko mën a insérer ci texte fédération bi nga xam ne moo tudd fédération du groupement religieux et culturel des disciples de Cheikh Amadou Bamba, nga xam ne Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko sosoon, muy njëlbeenu daayira mën nañ ci réew mi. Utal ko ay këyit, utal ko récépissé ministère de l'Intérieur, ñu am ñu nangu ko val nga xam ne dafa am kii bopp. Loolu lépp ngir bëggoon rek murit yi fu ñu mën a dem man faa daje, am sañ-sañu daje, sañ-sañu waxtaan. Te loolu mën nañ ne fi ñu toll mooy lu yor yoon wi, ndax fi ne yoon wi ay daayira yi rek ñoo ko yor. Waaw, ñenn ñu nekk fa ñu ne danañ daje, danañ waxtaan, la jëm ci seen kilifa danañ ko waxtaane, la jëm feneen ni danañ ko waxtaane ba lépp lépp di sotti. Fii nag mën nañ ne 2008 ba léegi ci jamonoy Alaaji Cheikh Mouhamadul Amin, Serigne Bara moom Cheikh Mouhamadul Fadel xalifa général des mourides, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, ci jamonoom bi mu joxee kàddoom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Abdou Khadir ne ko itam màggal gi yaa koy saytu. Ci la Cheikh Mouhamadul Bachir nag moom Serigne Abdou Khadir nag xalaatoon ne wilaya yi bokk nañ ci ñi nga xam ne war nañu koo jàppale ci liggéey bi, ak waa Muxaddamatul Xidma, yeneen kuréel yu bari yoo xam ne mënuñu leen a lim. Loolu moo nu indi ci liggéey bi ba léegi itam ñoo ngi ci di sant yàlla bu baax nag, waaye jàpp na it murid yëpp lañ ci nekkal, ndax li ñuy def ñëpp a ko man. Xëy na kay suñu borom danoo bëgg a baaxee lu ñëpp man ñu mu jagleel na ko. Bu nu ko jagleelee ci li nu jàpp mooy ñëpp lañ fi nekkal, luñ fi defit jàpp nañ ni ñëpp lañ ko defal, luñ fi amee ci taaba itam jàpp nañ ne murid yëpp lañ ko bokkal.